Bi daw yéen ko leen yàpp CDS Smart Snake. I was born and brought up in Banjul as a king. A play in a game of hip hop as the thing. 203, 204, ñu ngi rap waaye duñ sing. War war ref jéggi jëf is our aim and target. Gor sa jëf right to left is style of the sing the forget. Ba ñebu relmbet loo si sooti yow bu tuuru. Mbalax bi bari na fii teelu ëpp dafay tuuru. Bondi mbalax man fogo ma ne dof na maa suuru. Mbuboo rabe last minute bi ngeen a jéem a muuru. Di ma sab jaaykati guuru. Music is fit jom fula teg ci fayda. Rapa si su neexee rek na binta bintu ayda. Ku su jeeku jël sa appartement loo ci dooma rami afrobeat balaaxi caga yaaxa. Suñ xale yi ndaw yi wax bu neex doo leen ko dégga. Kër gi tas bara xama tekki. Ku fi desati hip hop dinaa buddi sa ndey te duma ko réccu. Ñaata artiste lañ fi nominé si turi rap ñu or ko. Ñoom gisul ñaaka jom di ñëw di boos di bolco ala attaque door fi rap be reega beeti geng bi MCK beñ eetu góor jigéen bu rëy bi. Ñaaka jom be faate kolco sooy ut ko yoori ñëwal rek ma jaay la seexu yaafa na ma na jaasi pare i ñaasi xam nga aw ma ñaasi borom bagage jaay fi sadik rafle deesi fii si fanti kataatoo be tas si biike or fi mafia a fifty cante xusen foog ne ñoom la rek di dul di teg di aji fu too ñu tog be centu nekka benn akee popo may jeeda yaay ku dof ki afrofusion teg si bët bi door fi rap be gàmbi nangu or fi saay fa ñaaka gom st sa jaama wàcca na gobal yàlla paako defal li jibu ajal ko ki te xam ne naka jeex na fi yaa binsi amina sees goma lisi ku leen wax ne génnee kappa rek moo tax ngeen meeko duul la doo leen seet si awa piling jànqa boobu dama ne gor la Jim Kunda change to LJ ñaaka xorom naaf sa Suisse MC Mbay di duul di day defaate bloc ñoo ko formé foog di système ñaata level ñoo fi nekk di fi tapale ñaata level ñoo fi coow te yaa sa bii sa duñ si soble bala rangs filiki joo lekka ngeen sañ wala jeex na jamono yaaya xam ngeen lu fa demee paako yooyu jeex na Arsenal culture dañ fi sonna covid moo ni yéen ngeen dee si bëgg ñu rey fi register bu amul njëriñ yëpp a fen la aboo faafa jaay fi classe jéebalu si beneen dëkka dem fa fekka ñu leen gën a dof ñu daw ba ñëpp si gëbëb saabu suusoo afro bading moo la jàppa yaa ngi màgget ubbil bopp bi xam ne time bi amul xale yaa ngi màgga amuñ awoon benn wasa xalaat moo fi nekk bàyyi si bopp artiste jox ko afro mbalax bi ñu jox ko dancehall kenn xamul leneen leen kos promoters yaa ngi dome ñooñu noonu taanatu soo laakut boobu duñ la boole. Gambian music is a mess and producers yaa ngi reye ten kee for track te kenn du stream lu dul seen ma song bi fake life bu ENC bi dañ si sona music jaru ko dem ba Europe picture empty yëpp si turi man si grind silki crise dem fi top yoori sulo ba daanu crise ba di bum ka baadi ngoori jaara géej bi deeru waat sende ngaare nan si gaare maari njaay looy xaar pour bàyyi plateforme yu mun a duul kal ko fi pour mun si génn aha. Ñun dañu tay meen si woyi taati neen nekka rek di siis advantage ba di si tooyal geen dëkka rek di géej interest te duñ ñu masal meen yee ko tooyu gom loo ñu no hip hop du dem xelmal ñu concept bi ne mbala rek ay dem yee yéen ko leen yàpp ah G movement Gam Rap King yéen ko leen yàpp wax leen oho dëgër boppa movement CDS Smart Snake yéen ko leen yàpp.
It's Mix on the beat.